Oh, Famille sénégalaise dafa jeex wala jeexul? Ndax saison 2 bi dina am wala du am? Loolu yëpp lañ fas yéene waxtaanee tey si biir vidéo bi nag. Tey nag moom partie biñ si gën a intéressé mooy Biige. Biige xam ngeen ni takk nañ ko ba mu dem sëyi, nekk benn affaire boo xam ne ñëpp ko yàkkamti woon, muy papaam di Margot, di yaayam di Marietou. Parce que soon xoolee nag mook Batu ba ñu waroon a sëy yàgg na, yàgg na torop. Seen mariage bañ ko waroon a am yàgg na, waaye soxna Batoor daal di def ay pexe pexe ba nga xam ni mariage bi mënta am, daal di dem si Margot yàq noppam ne ko kii di takk Biige muy Badu baaxul nii ak nii, ba Margot ne sama doom kii du ko takk. Waaye nag xam ngeen ba soxna Batoor duggee kaso ba tey boobu kër gi dafa gën a neex, famille bi yëpp nekkaat si jàmm, ñëpp di dund, ñëpp àndaat nekk benn benn, ba ñu jékki-jékki ñu ne maye nañ Biige ak ki nga xam ne mooy Badu. Ndax saison 2 bi dina am? Waaw kay, saison 2 moom dina am, te nag yàggatul dara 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 ñu commencé épisode yoo xam ni mooy bàyyeekoo ci saison 2. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a suivre série Famille sénégalaise, xam ngeen ni saison 2 bi dina am.